Salaamaaleykum mbokk yi, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat. Chaque fois rek man maay ñëwaat Samba Wane. Da leen abonné nag, foog ngeen abonné, ngeen may ñu doole. Kër Samba Gàncax, Kër Samba Gàncax, dugg leen fa, njëriñ baa ngi fa. Tey nag dañ ñëw ci njëriñu gën na. Gis nga gënn bi nga gis nii, gënn bi nga gis nii, boo koy dëbb nii, xam nga suuf fii day yëngatu, lii day yëngatu, fii day yëngatu. Léegi nag nit ku tëju, koo xam dafa umu, dafa tëju, ay mbiram dafa dëgër lool sax, dëgër. Léegi suñu bu ñu dëbb nii, fii day yëngu, day vivre. Da ngay yëkkati nii, tibb suuf si, jël sangoo ko. Wallahi barki rabbul kaabati, lépp lu newoon sa yaram ci déblocage, da koy débloqué, da koy débloqué, da ngay amat activé sa réseau, day normalaat. Parce que adduna bi ñu nekk nii, fréquence lay wax ñun. Gën dafa bëri njëriñ. Xam nga bu njëkk ba mag ñi dañ naa la dëppal gënn bi, mais nga tey nit koo xam ne da nga ragal ay mbiru seytaan, dafa nekk fa, mbiru guddi, ay affaire def-def wala nitu guddi dañ la sonal, da ngay bàyyi ba guddi jot nga def ndox ba mu fees. Boo defee ndox ba mu fees, nga teg si dugg kër gi. Wallahi dëmm bu repp ba naa day naaw traversé kër, day daanu. Muy nitu guddi bu nee day naaw guddi gi, wallahi bu traversé li day daanu. Mais boo ko bàyyi fii ndox mi ba mu fees, boo xëyee suba da nga jël ndox mi sangoo ko, nga def ko pendant 7 jours, du rab, du seytaan, du jinne, lépp la lay dindi. Gënn bi laa la wax de, da ci def ndox ba mu fees, nga bàyyi ko mu fanaan si biti, si dugg kër gi nga koy bàyyi, ëtt bi nga xam ne asamaan da koy tiim. Képp ko traversé sa kër muy nitu guddi wala mbiru seytaan, day daanu, wallahi day daanu. Moo tax nag secret dafa bari trop. Kuur gi ngeen di gis nii, am na ñoo xamante ne tey boo leen defee li ngeen def, boo ko defee ci kuur gi nii, duñ mës a jóg, wallahi duñ mës a jóg. Loolu taxu ñoo jóg nag, mais xam-xam dafa bëri njëriñ. Lii day lore, am na njëriñ bu ci nekk nag, am na njëriñ bu ci nekk. Loolu duñ ko wax, da ngeen bàyyi ba ngeen contacté wu, ngeen abonné, ngeen like, ñu doog a maye loolu. Mais li ñu jot a maye fii nii mooy su booy dëbb suuf si fii day vivre, lii di vivre fii, suuf soosu ngay jël. Yow mi tëju bëgg tijjeeku, boo ko defee incha allahu rabbi da nga tijjeeku. Day leen abonné Kër Samba Gàncax, abonné leen, like leen, partagé leen. Njariñu gën dafa bëri lool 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 li fi ne si gën. Loolu boo ñu contacté rek, incha allahu rabbi leen jox kéemtaan yu gën a doy waar ci wàllum gën. Tey nag fii lañ ci yemee ba beneen yoon incha allah. Am ngeen jaaraama.